Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya xadratul madinatul munawwara, ziyaara nañu képp ku fi nekk, ànd ak kontante boo xamante ni dañ koy mën a bokk rek, ku ne yëg sa wàll, waaye mënuñu koo wax rek ba ñëpp yëg ko. Ñu ngi koy jottalee xol ya, di ko ziyaare képp koo xam ne soppe nga, di boole di sant Yàlla ci bëccëg bu neex bi. Yàlla na guddi gi dàq. Di dégg nag njàngale mi, tey jàng naa ci sama àlluwe, tey gën naa leer, gën naa mokk, gën na ma gën a may pas-pasit, ma gën a mën a jëfee sama diine. Ndax julli ba ca dàq mooy fa ngay tollu, fekk na nga waajal yéene ko, benn yéene nga kaa duggee, ndax du jeex. Koo xam ne dañ la ne xuduwan wa asala, kon benn yéene nga jël, fas nga yéene suba gi julli ba keroog nelaw di la noppal. Moo tax ñu naan minal mahdi ilal lahdi. Kon dafa méngoog keroog ba nga juddoo la rek ba keroog ba nga noppalu ci sa tëraay bu tedd bi. Yal na Yàlla yéexee. Woote la it, sa tura nga ca biir, sa sant nga ca biir, ku la mën a woowit allahu akbaru ba ca xayya ala salaati, wootekat boobu mooy ki la yóbbu àjjana. Ndax boo jullee alal falaaxi ca texe ja ngay tàbbee. Xad qaamati nag taxawaay jàngoog, moo tax taxaw lay tàmbalee nga soog a am salaat. Laa ilaha illallah boobu ngay wax sayidina muhammadun rasulullah, julli nga. Ndax keroog dañ naan ñi nga xam ne danañ deqi taxaw, duñ fa taxaw taxawaayu julli de. Waqifuhum innahum mas'uluuna, dañ leen di laaj rek, nanu taxaw ñoom ñëpp, garde yëpp ànd bokk benn pas-pas di wéye ordre yi. Waqifuhum, arrêté leen leen ñu taxaw, ñëpp taxaw. Innahum mas'uluun, programme baa ngi dox parce que dañ leen di laaj. Laaj boobu nag li tax dina jafe, li tax tontu gi xaw a diis, li tax laaj ba am sabab. Wa ida qiila lahumu laa ilaha illa allahu yastakbiruuna, suñu leen owaan ci haut-parleur ba allahu akbar, Laa ilaha illallah. Xam nga fi ñu tàmbalee di la woo, Yàlla màgg na, Yàlla màgg. Kon loo nekke woon na tuuti, bàyyil, màggal Yàlla. Ñu ngi lay woo de, Seyda Amina, nga tëdd rek, nga taxaw, ngay doxi, nga ne dégguloo. Yàlla nee na dinaa laaj tey gi suñu leen owaan foofa, yastakbiruuna, dañ daan nganda ngandalu, màggal seen bopp, tuutal la nga xamante ni moom laa leen doon doyee. Ci lan? Hayya, kaay leen, ala salaati, ngeen julli, laaj li ngeen bëgg, taxaw leen wax ak man, maa ngi nii janoog yéen, maa ngi leen di recevoir, waaye bëggoo woon dara. Hayya alal falaahi, àjjana ngoog, kaay taxaw tànn pale bala neex, kaay taxaw mucc ci lépp loo xam ne ñaawteef la njombe, kaay taxaw jege ki nga xam ne moo laa wallu, may na la ba noppi, nee na nga ñëw jël. Hayya, kaay, ay ca kaay. Waaye jamono yuñ la ci oo nga ne doo seede Yàlla amul. Ndax lan? Armoire baa ngi fees. Ndax lan? Compte banque baa nga tege. Ndax lan? Jabar ak doom wër na ma. Zarni moo tax Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, bàyyi mag moom, wa man xalaqtu, kii day mooy koo xam ne maa ko bind, waxiidan, man dong, man Yàlla, ndey defu ko, bàyyi defu ko. Moo tax mbir Yàlla lu jara bàyyi xel la. Wa ja'altu lahu maalan mamduuda, armoire bii nga xam ni jënd nag ak lal ba, defar kër yeeg lépp tege, ma dolli ko waat, mu teg loo xam ne yaakaar na ne moo ko dalal. Yaxsibu, beneen aaya ngoog, mu gën a faram-fàcce, gën a ko leeral, anna maalahu axladahu, foogoon na ne xaalis gi mu teg, bu yeewoo xelam dal na, buy yendu xelam dal na, mi ngi koy faje léppam. Axladahu, wéyal na ko ci bànneex boo xam ne dootul daggati ba mukk. Bu dee loolu la yaakaar, yaxsibu, loolu la yaakaar ba nee na du ma wuyu. Kooku beneen aaya la ci suratul xutamati, waylun li kulli humazatin lumaza. Lanay tax kon nga def lu bon loolu? Aaya bi dafa dikkee rek ci lamsal ak oqaate ak di piis ak di def ay siiñ booy waxtaan ak nit ki, yaa ngi kaa wor ci ay jëf yu ñaaw. Allazi jamaa maalan, ndax lan? Boroom alal la. Borode Autriche bi mu sol mu ngaa ñaawal boroom xartum ba, tànk ya, xar ya, bëñ ya, bët ya ak pënde ba, bekkoor ba ak na mu ràggee. Wa addadahu, konte ka ba mu mot, moom bokku ca, war nga ca Yàlla, taf ko ci sa boppa. Yaxsibu, booba ma ngay yaakaar ni yegg na ca plafond wu àjjana ya. Annama lahu, xaalis googu mu dajale, axladahu, mu nga ca jannatul xuldi, xuluut la ciy am. Yàlla nee na déedéet, dama kaa dagg, dama kaa tas. Kon fi Yàllay waxee ca beneen suura ba, aaya beneen ba it ñoo méngoo, ndax min tafsiril qur'aan bil qur'aan, al qur'aan dafa waxee fi nga dégg ko fële, nga mel ni nga taxaw ci allahu akbar, wàccee ci laa ilaha illallah. Diggante boobu li nga fa traversé ay kalimatul xaqi la, yow yaakaar dëggal. Moo tax boo ko moyee rek, foofu la yàllay xaaree ne bu nu dajaloo, jugement boobu dong mooy dox, moom lay lijjanti lu tax foo ko teg. Moo tax mu ne zarni wa man xalaqtu waxida wa ja'altu lahu maalan mamduuda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Gis nga ni mu ko toppalante. Bàyyi ma ki nga xam ne maa ko sàkk, luyewu ma ko fenn, daf ko muy élément bu may jëriñ, dama ko jagle lépp, mu xam fan la loolu lépp jaare, xam na fa ma jaar ak moom ci népp ak fépp. Saa su ne rek Bu jàqee maa koy wallu. Saa su ne rek maa ngi wéy ci di ko wattu. Saa su ne rek maa ngi koy tàllalal mbeex mi. Foofu la naan nag maa ko jox alal ja, takkal ko jabar, may ko jëkkër, jox leen doom, bàyyi ko ca moom góor bii doon jigéen, muy doonati yeneeni élément, lépp bànneex bi di yokku. Nga naan bébé, kee naan papa, naan mama. Ah, Yàlla nee na ma tàllal air ba, jël cër ya bàyyi muy bànneexu, jël suuf sa bàyyi poussière du la yëngal, jël ngelaw la noot ko, yar ko, jubbanti ko, ne ko yëngalal fépp, waaye jëmma ji bu ko gësëm. Ngelaw gaa nga buddi garab goo xam ne juróom-ñaari maam ba nañ ko fi, mu tëral ko say bët, nga jàkkaarloog moom. Jom mi woo jaaxle woo te yaa gën a oyof melemtaan. Waaye lan moo tax taxawaay boobu dana am? Waqifuhum. Kon taxawaay julli ji yow nga dul bokk ci boobu jëmm. Ëllëg fanoo àtte ne kii day jëmm ji la noo laaje yii la xeet, yow fekk na booba jëfe nga ko fii ci àddina. Moo tax boo xoolee mbindum bis mi rek, bis mi la mu la jàngal bari na de. Bis mi lépp a ngi ci biir. Bu ñu nee baa bi rek, boo gindi koo xam xaqiqatul kalima ca dëgg-dëgg kàddu ga, di nga xam ni yaa ngi romb dëgg. Waaye boo ko ràññeewul ci mbind, ràññeewoo ko ca déggin, ràññeewoo ko it ca njëriñ, ràññeewoo ko ca la ka tax a jóg, ràññeewoo ko ca la nga ca moom, perte nga. Yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax kon ñu julli. Moo tax Yàlla naan wastainu bi sabri wa salaati iyyaka na'budu. Boo ci tolloo góorgóorlu, soo kàbbaree rek Iblis taxaw na, moom julliwul ndax bëggul tiyaaba, bindaluñ ko dara, amu ci njëriñ. Waaye yow lay dendal di la jullil ngir def lépp ba nocci la waxtu woowu, te waxtu woowu nga am ci sa sauvetage, waxtu woowu nga goreel sa ruu, di ko lawal, di ko leyal, moom faruwam toroxee ak faruwam yàqoo ak fokk dundam njëriñatul ba yomal qiyaamati ak toroxtaange ba mu nekkee. Waaye yow booba yaa ngaa dem sellal, yaa ngaa xooju ca leer ga, yaa ngaa xooju ca cell ga, yaa ngaa xooju ca yërmande Yàlla ja. Moo tax taxaw ak am solo. Kon boo déggee wax ja ñu ne la juróomi waxtu julli, te nga góorgóorlu dem ba 100, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Wa kazalika la làmmiñ bay julli, xalima ba ne ci biir daaba di tooy xepp di yëngatu, làmmiñ boo xoolee ni moo doxee rek dafa bind. Moo tax looy wax na ci laa ilaha illallah ëpp, na ci astaghfirullahi ëpp, na ci subhanallahi ëpp. Wa kazalika ñu ne la booy dox mën nga dox, boo toogee kazalika, boo taxawee kazalika. Ndax ba ngay dugg ca suba ga da nga yéene woon ca fajar wal fajri ba Yàlla wax, yaa signé ne kat yow mii day yëkki nga sa ndeyjoor waat ba jant sow ni doo mooy Yàlla, doo naan sàngara, doo sàcc, doo dóor, rawatina ak doo agressé, doo rey. Waaw, agressé dañ naan këf na saag ba, dóor na, daaneel na, butti na, jam na, waaye tueur laa wax. Wala iyaasu billah, nanu ci Yàlla musal. Ndekete yow ba ngaa juddu keroog ci hôpital ba ñu laa nabbe nabbe daala ngénte, yow paaka lañ la jox ne la boo demee reyndil balaa ngaa génn àddina, indi say néew yu bari. Laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli jooju nag bu ñu la ci owee rek mooy paaka boobu dootoo ko antanati, dootoo ko yorati. Yàlla yor dogal. Aaya bi nga xam ne moom la noo wax ci audio bi ma jàkkaar lool, maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah. Yaa ngi kaa xoolee vidéo bi liñ la caa jàngal, alquran mooy wax ak yow.
Yàlla nee na benn nafsu mënta dee te Yàlla neexul ca loola. Yow mii koy defit neexalu la ca loola, mayu la ci benn pouvoir ak kàttan. Xolal nag bi tëral nañ ko, rey ka na ko lislaam santaane, ñu bàyyi ñuy xaar mu sedd, taal nañu furno ya di xaar. Yëgul sukuraatul mawti, deewagul lu kenn mësul a gis. Yàlla ne deewul, rocceeguñu ruuba. Lan la jaam yi war a def foofu? Dellu taxaw di xaar lan la Yàlla jublu ci lii. Foofu la yéefar naa ne maza arada allahu bi haza masala. Waa lii Yàlla jàngale fi, lan la ci Yàlla jublu? Loolu la jullit di mel, danga tey ndax dañu laa guidé di la woon. Nag bi du nag li ko Yàlla yebalal. Ba nu ko defee nii, jaam yi dañoo waroon taxaw sàbbal Yàlla, màggal Yàlla. Aaya alquran bi rëdd na ko, daf ñu ko doon woon rek, kéemaan la. Moo tax Yàlla naan yaa xasratan ala al ibadi maa yaatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'una. Saa yu ma yónnee yonent di leen ci jàngal, di leen ci woon sama kéemaan, lu dul rek dañ kaa kokkalee di ko mooy nii rek. Ala kulli xaalin gisuñu Yàlla booba, waaye nag beeg leen di jàngal Yàlla. Ku xam rey rek, nag bi moom rey nañ ko ba raw rey. Kitaaban mu ajjala, Yàlla nee na temps la, heure la, rey nga rek taxul mu dee, jógaat na, kenn teyewu ko, mu nga siit deret tooyal foofu fépp. Gisuñu nag wi, gisatuñu deret bi, jànguñu ci ay ni borom deret buy wàllu mu nga dox lu kenn mësul a gis, daanuwul tey mala. Waaye mu ñonki ñonki dem ba yëg ca gazon ba, sëgg di lekk, ñu songaat ko. Xoolal ñaata góor a topp lii di xëccoog malakul mawti. Yàlla nee na bañ naa, waxtu wi jotul, tey leen, dégguñu ko. Ñu tëralaat ko, damma baat bi, mu jógaat. Biib nag kenn waru ko lekk. Aaya la, dañ ci waroon jàng, yokk ci seen ngëm, gis ci ne dee du toroxu doomu aadama, teraanga la. Kii rey reyul, dafa jëlale nga tuxu dem beneenam réew, ñu fekki la fa, nga fekki leen fa, ña nga àndal keroog dootuñu ay nit, ña nga xamul la. Waaye boo miinanteeg ñoom, say malaaka la yoo xam ne ñoo la doon escorté, ànd ak yow, miinanteeg yow lool. Njàqare jeex na. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy woon sa ilimaan, doon la jiite ci sa lépp. Waaye yaa xasratan, moo tax Yàlla ne perte ngoog maa yaatihim. Xoolal lii leen dikke nag, boo xam ne seen kanam la juddoo, màgg fa, ñaata nit a dee ci kanamam, amaan na sax la ko meññe ne watu fa, ñoom ñooñu dee la ñu gën a jege. Ñaata nit a dee ba ko fa, nag wii muy dund seen biir, xamaluñ ko la Yàlla dencoon ca moom, tey jommal na leen ci, waaye mënuñu koo gis. Lii lépp nag jàngat la. Yàlla waxoon na ko sa nurihim, danaa leen woon ayatina, sunuy kéemaan, fil afaqi, fa mu amee. Xoolal ñun fa nu toog di ko gis. Kon li Yàlla wax dëgg la. Lan la ci jublu woon? Wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahumu annahu alxaqu min rabbihim. Daa leen ko woon ci seen bopp. Xoolal mala bi, ñoom ñoo ko yar, rendi nañ ko, Yàlla bañ na, bàyyiwuñ ko, toppaat ko, song ko. Lii ma fi lim ci ay nit day, yaakaar naa fanweeri nit wër na benn nag bi ci dee, yor paaka bu koy rey mu të. Waaye Yàlla nee na danaa leen woon kéemaan gi. Lii day kéemaan la, weddi gis bokku ci. Ayal quranul karim daf laa jàngal, nataalal la, di la won nga teg sa bët. Yàlla ne xataa ba keroog yatabayyana, mu leer leen naññ ñoom ñépp, annahul xaqu, ni Yàlla la mu wax mooy dëgg. Preuve baa ngi nii tey. Walla Yàlla jàmbaar te mën a wax, moom dong moo ñu mën a xamal. Kitaaban mu ajjala, nee na àpp la bu nu note date ko, te lu la wër ne dee na. Jommi nañu ba jommi waat di ko filmer rek. Waaye na mu mujjeeg ñoom ak la yàpp bu nu ko lekkee ak la moo jur ci dëkk ba, deretam bii tuuru ak bii façon ay yeme na day, waaye gisuñu ko. Moo tax Yàlla naan wa ma yazakkaru illa ulul albaabi. Boroom xam-xam yi rek nee na ñooy gis, ñoom ñooy comprendre, ñoom ñoo tax mbir mi jóg. Kon àddina kër gu diis la. Xam sa diine, boo déggee ñu ne diine li mel nii la, ab jullit nee naa leen àjjana yaafus du fa dugg, cuune du fa dugg.
Ndax doo jëfe-jëfi cuune. Te fi nga jëfe-jëfe cuune gi, cuune ngaa doon yowmal qiyaam, doo dugg àjjana. Maa ko wax, alquran ko nettali. Inna allazina amanu, inna allazina ajramu, ñaari rek am. Danga sell ànd ak Seydina Muhammad, danga doon criminel ànd ak Iblis. Ñaar ñooñu seeni jëf nag mënta yem. Kii ànd ak Seydina Muhammad nag dafa génn ci lëndëm jooju nag, jàkkaarloog leer, lu mu gis rek xam ne lu mu tekki. Loolu la ñu tuddee gindiku, te ci diina rek nga kaa amee. Toppal sa yonent, soppal sa yonent, bëggal sa yonent, àndal ak moom, taful ca moom. Yal na Yàlla may dégg ak topp, bàyyi ñoog sunu sang. Bu nu ko waxee nag, mooy xol gi nga xam ne mooy gis yonent bi, xel mi nga xam ne moo ko tànn, ràññee ko, bëgg ko, sopp ko ba bëggeel ba jot ci digg xol ba. Xol googu Yàlla na dund. Waay waay, Yàlla na dund ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dundal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ahyina ala kalimati la ilaha illa Allah Seydina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa xurfaan si nag moo xaw a jege tuuti ak xaal gi, macha Allah, kontaan rek. Waaw, la ca biir dënn gi moo neex bokk. Waaw, moo neex wallaay ndeysaan, ba neex jooju rek la, waaye du coono, du rëccu, du dara. Aywa, marax ba ñu wéy la tafsir gi itam. Alquran gi jàngale lii lépp day saa su ne rek ay lii rek lay wax. Danga toog jotaay, alquran wax ca, nga jóg doxi, alquran wax ca, nga dund ko, alquran wax ca. La mu wax rek ñun ñi rek ko tax a jóg, sunuy mbir rek ay tax mu wax. Lépp loo xamante ne nag ñu ngi koy xool ca biir rek, Yàlla nee na lu ñu jaaxal ca biti nañ ko delloo ca biir. Kon ku Yàlla boole lu ñu mel noonu, am nga gàllaaj. Bu nekk na joon rek, takkal see gàllaaj, mooy sa alquranul karim. Doo juum, doo jàq, te doo yàqu, doo yàqule. Yàlla nee na falaa leen tegal seen lépp, seen zahir ak seen baatin, comme dem dellu si daal, alquran gi rek la. Kuy alquran? Sayyidil awwalina wal axirina, xaatimu nubuwati. Waaw, ndeysaan, waaw waaw, bu wér, sallallahu alayhi wa sallam.
فلتبكي دهرك ما وجدت لؤاما إذ كان غير.